Beneen mbokk, tabarkalla, am ku mu doon waxtaanal. Ni ko daal am na fi benn sëriñ bu fi ñëw bu nga xam ni kooku moom baatinam ni mu toll. Waxa waxa wax ni ko dama la ci bëgg yóbbu, parce que itam xam nga yéen seen sëriñ si espèce tubaab rek lañu. Waxuma sax lu ñaaw, waaye xam nga léeg-léeg nga dajeek ñoom ñu sol yére tubaab yu kenn xamul nangam nangam. Waaye kii ma lay wax borom wilaaya piir la, boo ko gisee sax xam ko. Ma ne ko kon nga yóbbu ma ci. Man daal sama situation doy na waar. Mu gàtt ko ni ko nag ñoom ñoo man ñëpp. Waaw, waaw, dëgg la, Cheikh Tidiane sa xarit la, waaye nag ñii bokkul, kii beneen affaire la. Mu ni ko na mu tudd? Mu ni ko Sëriñ Góora Géen. Sëriñ Góora Géen moo xam ne boo tuddee Cheikh Tidiane mu xëm. Ca la ko gàddu jëme ko ci. Ma ni lii de kenn mësu ko gis. Ah, moo tax ba mu demee wax soxlaam góor ga ba mu àggal, góor gi ni ko: "Ah, man naa la ñaanal de, waaye ci sama barke sëriñ Cheikh Tidiane." Mu ne yàcc faf di ko xool. Waaye fekk na mag ñi nu am, tabarkal, ma wax la ko. Waxuma la bloqué réew mi, waaye mën nañu bloqué planète Terre. Man xam naa ko, wallahi alazim. Waaw. Amul sax werante. Ba moo taxit di leen gën a yaakaar, di gën a jafandu ci ñoom.